بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Mel noonu, il faut que nga dox ko wax ko, loolu mënul ñàkk, parce que jamono bi nit ñi da ngay gis ku nekk di jàngale diine, di jàngale diine, di jàngale diine, boo ko ne luy sa métier du la ko wax. Te ku amul métier warul jàngale diine nag. Ku amul métier warul jàngale diine. Dañu bàyyi ñi am métier ñuy jàngale diine moo gën, parce que diine ku koy jàngal dafay fekk nga am sens responsabilité. Te ku amul métier nag, man gisuma ni war nga jàngale diine. Il faut que ñu encourager nit ñi ñu wut métier, parce que farata la, parce que farata la. Toog noonu rek dans un continent où les gens ne travaillent pas, kooku baaxul, kooku baaxul. Il faut que ñu encourager nit ñi ñu am métier, parce que farata la, farata la. Man de loolu laa ci xam-xawma ci leneen. Bu ko defee nag, man gisuma métier bu ma exercer wul ci àdduna, man gisuma ko, parce que looloo war. Waaw, looloo war. Dama xëy rekk lancé ci affaire mbay, 2 at laa ko def, am ci dara, gis ni war naa dugg ci transport, ma dugg ci transport. 2 at 3 laa ko def, génn ci, dem jëndi usine ca Diourbel. Ñu indi ca coow, ma dem jëndi usine ca Rufisque. Seetal loolu, te kenn ëpp ma cër ci daara ji, waaye bu ma deful dara, ban valeur la loolu di am? Loolu amul benn valeur. Il faut que nit ñi def dara, il le faut absolument, parce que sëñ Babacar Sy nee na ñaar Maodo tax ma def ko: lekk addiya ak sol grand boobu. Ne dama waatoon ci sama diggante ak Yàlla ni duma ko def, waaye jaaxle tax ma def ko. Mu ni bi ma jëkkee tàggu Maodo ni ko damay def commerce, nee na mu ni ma dara nekku ci, waaye nag dafay soxla nga summi mbubbu cëriñ. Mbubbu cëriñ fu ko nit yóbbu échec la fay am. Nee na ma déglu lam ma wax. Nee na may jóg, mu dindi 100 dërëmi ngurdu jox ma, te booba kenn xamul na mu toll, fortune la woon. Nee na ma def ko capital. Nee na mu répété ma bi may gunge ni ma da ngay summi mbubbu sëriñ. Nee na ma ni kon naa ko def. Nee ma dem rek jënd marchandise, jël ñaari wagon def ko ci, wuti Dakar. Neen naka laa ñëw Dakar, dem fekk Maam Anta, ma ni ko rek: soxna si, dama indaale ñaari wagon, bëgg nga lijjantil ma ko. Ne mu ni ma loo ci bëgg naa ko def. Ne ma ni ko kon nag wagon yaa nga ca gaar ba. Nee na Maodo li ma digaloon ma dem violer ko, parce que ndeke commerce langage am la am. Waroon naa wax soxna si ni ko nga jaayal ma ko, xanaa ma naan ko nga lijjantil ma ko. Seetal loolu. Nee na soxna si it lijjanti ko na mu daan defal Maodo, mooy lu Maodo ñëw mu maye ko. Waaw. Ne man ma jaaxaan rek, taalibe yaa ngi ñëw di nuyoo, te loolu la ma Maodo tere woon. Nee na ba mu sottee ma ñëw ci soxna si ni ko naka affaire ba def, mu ni ma loo ci bëggoon def naa ko. Waaw, ndax li sa baay daan def yëpp def naa ko, may naa ci diw, may ci diw, may ci diw.
Te nee na xamatuma lu may wax. Ne ma ñëw ci Maodo. Nee na toog rek. Mu ne waa sa affaire ba fu mu mujj? Ma ni ko affaire ba de doxul. Mu ni ma foogoon naa ko. Ndax waxoon naa la ni ku bëgg liggéey da ngay summi mbubu sëriñ. Loolu mooy jëkk a jiitu. Waaye nee na man maa ko def, ne ma rus lool, jaaxle. Ñu teg ci 3 fan ma dellu si. Ni ko léegi daal dama bëgg bàyyi commerce bi te def mbay. Ne mu ni tekk ba mu yàgg ni waa am na lu ma ci gis léegi. Ma ni ko lan la woon? Mu ni ma sa tur siiw ci te doo ko jariñoo. Ndax mbay baykat a ko mën, te yéen nag mbayum noos ngeen xam. Waaw. Ni ma te mbayum noos du dox. Nee na ma xam ni wax na dëgg, waaye ba tey gàcce gaa ngi ma topp rek. Nee na ma toog am 2 fan dellu si seet si ko. Ni ko dama bëgg a toxu dem Sokone. Ne mu ni ma tàllal sa loxo. Ma tàllal sama loxo, mu ñaanal ma, ma dem. Nee na 2 fan ñett ma réfléchir, dellu si ni ko bàyyi naa yoonu Sokone wa. Mu ni ma tàllal sa loxo ma ñaanal la. Nee na ma xam ne daf ma jéppi. Pour wax la ni yooyu farata la, farata la pour nag doomu sëriñ nga rek tax nga ni doo liggéey, catastrophe, catastrophe. Il faut que nga liggéey, kooku mënul ñàkk, parce que du la xañ dara, mais liggéey moo gën. Loolu dafay am toujours. Man Yàlla dafa dogal ragaluma ci liggéey dara, moo tax duma bëgg sama njaboot ragal ci liggéey dara. Waaw, loolu toujours dafay am. Dugg naa ci transportu taxi, dugg ci transportu car rapide, dugg ci transportu camion, liggéey naa ci dër bële ca Mboro, liggéey ca Dakar laay nga xam ne fa leen daan nekk, kenn mënu la nettali situation ba ñu daan nekk. La ma ca sëñ Babacar jëkk ñaanal, ma dem, mu ni ma da ngay gas ba mu xóot nga def ko fa, ma gas ba mu xóot def ko fa, foofu la phosphate ba génne. Ma xam ni ñaan ngaa ëpp, Yàlla xam na ko. Alioune Mbaye Pala, député maire bu Tivaouane, bés bu ne mu ni ma bu doon keneen daf leen di poñe ñu fay ko. Ma ne ko duma ci fekk mukk. Ba tax na yooyu ëpp nañu di ko négliger, parce que dafay am njëriñ, dafay am njëriñ, lu am njëriñ lay doon. Ndax bi may def transport, naka laa ca dem ba véhicule yi di màggat rek ma jël ko joxe ko. Bi mu nekkee ay taxi, bi ñu demee def ko car rapide, leen rek laa ca d'accordul woon pour ñu def ci sama tur ci biti. Xam nga nit ñi lu ñu def rek dañuy wut luñ cey tiitaroo. Ma ne mukk, bu leen ci def sama tur, bu leen ci def photo sëñ Babacar yi daal buum ci am. Parce que boo fonkee sa kilifa doo jël photom di ko def ci car rapide, kenn du ko def. Ñi ma xam ñëpp duñ ko def. Moo tax rek ba ma ca jógee ma dugg ci camion, ba ma ca jógee ma soog a dugg nag ci lijjanti yi, tabarkalla tabarkalla. Loolu rek moo ci ne. Am na ñu reproché Abdou Diouf yu bare sax, mais Abdou Diouf it wax dëgg Yàlla bare na luñ ko reproché te defu ko. Man maa ko xam. Moo tax teey baax na de, teey moom baax na, parce que nag Abdou du yab nit ñi ba mu jeex, loolu mënul nekk. Moo tax bare na luñ ko mere te bare na lum ca def ci lu baax nag, man maa la ko wax. Waaye nag dafa am loo xam ni gor du dem ci mbedd mi di ko wax, loolu mënul nekk. Ba tax na kon nag loolu noonu lañ koy defee, waaye nañu bàyyi xel liggéey. Ñàkk liggéey moom musiba la, loolu moom musiba la, nañ ko bàyyi xel, moo gën. Tabarkalla tabarkalla, yooyu rek la ñu seq ak yéen. Gannaaw yonent bi loolu la ñu seq ak yéen, te yonent bi itam li ko war yëpp def na ko. Waaye nag tabarkalla tabarkalla, nu ngi fii ci Sénégal nekk feek mag yu baax yoo xam ni position bu ñu jël ñoom ñu nga ca bar sax, waaye ñoo koy cautionné. Tabarkalla tabarkalla, loolu mooy li nga xam ni moo nekk. Bi xawlillahi wa quwwati. Tabarkalla, ñu ngi ñaanal yiw ñi fi toog ñépp, Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ba ci suñu sang yi bokk ci gouvernement bi te ñoo fekke ci jataay bi. Yàlla ak wéttal yi ñoo tax ñu def ko, te wéttal baax na. Mi ngi mel na réception bésu gàmmu, sëñ Babacar daan na ko def. Réception bésu gàmmu, sëñ Babacar daan na ko def, waaye dafa am nu mu ko daan defe. Mooy bu ñu demee ba ca jumaa ja, ba julli gee ba noppi, ci la tubaab yi ñëw pour ndokkeel si ko. Waaye bu ñu ñëwee, li muy bari maslaa yépp, du nangu seen tànk dugg ci biir jàkk ji. Te nekkul ko fanatique, waaye am na fu mu ko teg, xamuloon. Toujours ñoom ñu xamal ko seen bopp, du ñu dugg si fekk si ko ci biir jumaa ji mukk. Bu ko defee nii rek la leen di def loxo, ma waxu bu jëkk, wax leen situation bi ni mu demee rek, ñu daldi yewwee ko dem. Waaye réception ci bii façon nag dafa am lu ko sabab. Li ko sabab mooy nit ñi ci ñi yéene Senghor jàmm, dafa am ñu ko wax ni ko na bàyyi di yónnee tey demal boppam ci réception yi. Mu doxal ko. Bi mu koy laata doxal, mu gis ma ni ma daal dama la doon wax ni dana ñëw Tiwaawan ca gàmmu ko, wante ni ma jëfandikoo ci Touba rek laa fa jëfandikoo. Moo di dinaa seeti sa oncle, mais duma mën a ñëw seet si la, ndax su ma demee Touba dama seeti Serigne Falilou, mais duma seeti Serigne Cheikh. Ma ni ko kooku dara nekku ci. Ma ni ko yow kilifa nga, yaa xam li nga bëgg li nga bëggul. Ma ni ko kooku noonu rek la toll. Yàlla ate mu mel ni daf ma xool, mu ni ma déet, nan waxtaan rek, est-ce que bëgg nga ma ñëw seet si la? Ma ni ko ah, kooku nekkul ci sama loxo. Waaw, yow li nga bëgg wax nga ko, kooku nag lool rek la. Ma ni ko bu ko defee ñu ormalal la sa bëgg-bëgg. Mu ni ma déedéet, bàyyil ma seet si la. Ma ni ko ay ca. Yàllaate ci gàmmu gi mu ñëw seet si ma, ñu recevoir ko. Ci la réception yi commencé. Mais bi ma seetsee ba dem Dakar, lu mat 10 délégation dem nañu seet ko, ni ko lu tax ngay tudd turu Serigne Babacar ca Tiwaawan? Billaahi wal kitaab, saaga ko, muy jooy, ñu saaga ko, ni ko lu tax ngay tudd turu Serigne Babacar? Dégg nga, warul la, Cheikh Tidiane la ci tugal. Ñu bàyyi noonu, waxuñu. Pour wax la situation Sénégal rek ni mu mel, te ña ko doon wax ñëpp ay irresponsable lañ. Seetal loolu, Yàlla ate ñu doxal ko. Faf man ma juboo ak Alaaji Abdu. Alaaji Abdu ni ma nañ ko faf def benn réception. Ma ne ko moo gën nag, waaye nañu bàyyi ba ren passé, bu déwénee ñu def. Mu d'accord ci. Ci déwén sa mu yónnee fàttali ma ko. Ma ne ko nañ ko def benn moo gën, waaye buñ ko defee benn nañ ko yóbbu kër sëñ Babacar, moo gën a rafet. Ma nettali ko nag li ci Senghor dajoon. Ma ne ko parce que nit ñi it bu ñuy def caay-caay da ngay wut loo ko opposé. Mu d'accord ci. Yàllaate mu ni ma waaw, bon d'accord, nañ ko yóbbu ko sëñ Babacar. Ñu yóbbu ko fa. Ba ci biir, ba ci biir ñu gis ni Journée bi dafay xat. Man boobu côté sax gisuma ko woon, waaye Alaaji Abdu moo yónni Abdou Aziz ni ko waxal Cheikh ni ko journée gàmmu bi buñ ci mënoon bañ def réception moo gën, ndax itam boobu rek la taalibe yi am, te buñ ko boolee ak réception yi duñu mën a ziyaara, dafay xat te kenn du xam lu muy niru, te wax na dëgg. Kon nag wax ko Cheikh ni ko ndax duñu ko mën a bàyyi. Ma ni ko moom de, ma ni ko gis nga man bésu gàmmu boobu, ma ni ko maa ngi ko tuddee le jour le plus long. Ma ni ko ndax ñéppay fatigué. Ma ni ko ca débarquement ba woon ca Normandie la ko tudde. Ma ni ko waaye am na lu ma ci gis, bu tëbee tëb dindi lu ko, dañuy wax ne ah moom kat dafa jubóog doomam bëgg dàq Senghor. Ma ni ko loolu lañ koy tudde, te dañ koy jaarale ci kilifa yoo xam ni fokk ñu saisir ko moom pour mu dellu gannaaw. Te it moom toll na foo xam ni bu jëlee décision bu mel noonu waru ci dellu gannaaw. Ma ni ko loolu rek laa ko gisee, na ko seet ba xam. Yàllaate mu ni gis na ci wàll googu, waaye mu ni ko nekk kon buñ ko defati ci journée gàmmu gi, nañu bàyyi ba ca gannaaw ëllëg si, ndax suñu mbokk yi nekk Touba noonu la ñuy defee. Ma ni ko ah xam naa toppandoo de baaxul. Waaw, ma ni ko ñaari nit ku baax du toppandoo. Waaw, te kon dafay mel ni espèce su toppandoo la. Mu ni baax na, kon ñu réfléchir ci. Man ci laa commencé di def sama désengagement. Waaw, ndax itam seet naa nit du farata, comme du farata te itam mën na am yii dugg yi génn, yi dugg yi génn. Ma ni kon naa leen féexal tuuti, ma leen féexalee dinañ ci réfléchir te dañoo xam ban solution la ñuy jël. Et depuis ñu ngi ci féexal bi. Waaw, depuis ñu ngi ci féexal bi, il faut dire la vérité. Waaw, ma ni kon nag parce que dama am njaboot. Waaw, te njaboot yi léeg-léeg nga gis nit wax leen dara te il faut que ñu leeralal leen ba ñu xam ni yooyu du problème. Waaw, yooyu du benn problème, parce que itam politique politicienne baaxul, baaxul mukk. Mësuma fàttaliku fu ma ko doxalee ak Ablaye Wade, mësuma fàttaliku fu ma ko doxal ak Abdou Diouf, mësuma fàttaliku fu ma ko doxal ak Senghor. Politique politicienne du ma ko doxal mukk, parce que amul njëriñ, amul njëriñ.